Que réew mi looy wax da nga koy seet. Maa dégg ci Al Amin, maa ko jottalil ma. Mu ni Seydi Hadji Malick Sarr ba mu jógee istixaaram ba génn, def ni Seydi Hadji Malick: gis naa benn càllala leer bu déparé asamaan ba ci néegu soxna Roqaya, ñu ni sa doom lay doon ak moom mooy doon sa xalifa, Aboubacar lay tudd.
Allahu akbar.
Nee na Seydi Hadji Malick ni ko jàngal dog sàngam, ma jàng dog sàngam ngir Yàlla dëggal gént gi.
Kat ko gént loolu?
Alaaji Malick Sarr.
Alxaaji Malick Sarr ca Buudi.
Waaw, ba mu ko istixaara diggante bi, loolu la ko wax Seydi Hadji Malick.
Maanaam juddub sëñ Babacar lay expliquer quoi. Juddub sëñ Babacar, nee na xaw ma kan moo toog li si xaar rek, après benn càll kii bu jógee ci kaw asamaan rek moo wàcc quoi. Ñu dem ñu déglu nànk-nànk.
Aanu Yàlla dogal diggante boobu. Ah, mais xam nga rek aada moom, te soxna Roqee mbokk Seydi Hadji Malick la, bokk nañ ca gaaya. Waaye moom sax saxi Ndar la. Nee nañ maamam bokk na ci sëkk dex gi pour am ñu dëkk. Moom elle est Saint-Louisienne de souche.
Moom soxna Roqee
Moom soxna Roqee. Waa Ndar yi nag booba ku ñu denc jox la borom kër, danga koy jox 300 dërëm. Ba am ñu naan ah, Roqee de amagul 300 dërëm yi ngurdi yi. Seydi Hadji Malick jël 300 yi jox ko soxna Roqaya, ni ko jigéen moo moom canam, 100 bi jox naa la ko hadiya.
Allahu akbar.
100 bi jox naa la ko nga jënd ci téere. 100 bi jox naa la ko nga ñaanal ma doom ju baax. Seydi Hadji Malick jël 300 yépp dem ba ca marché ba jënd lépp ay téere.
Allahu akbar.
Sëf ko ci ay puus-puus, ñëw jal ko ci digg néeg bi, ni ko Roqaya, yal na la Yàlla may doom ju xam li ci biir téere yi yépp ak li ci ginnaaw téere yi.
Ak li ci ginnaaw téere yi.
Waaw.
Sëriñ Babacar Sy.
Waaw, mooy doon Babacar Si de. Léegi Yàlla la Yàlla may doom bu xam lu ci téere yëpp ak lu ci ginnaaw téere yi. Maanaam doom boo xam ne day nekk, day xam lu nekk ci téere ak xam loo xam ne kumpa la. Loolu la ci nam. Xam loo xam ne xam-xam ma kumpa la, xam loo xam ne kenn xam ko ku dul Yàlla, loolu la ci nam. Bo Alaaji Maalik ko wax nag wala waxu ko, allahu alam. Moom waa ji mooy wax, amul téere, amul chaîne de transmission, amul dara. Quartier général la toog rek di wax. Ok, man nag sama position ci Alaaji Maalik, man dama jàpp ni ku doon wër dëgg la, gisagul woon dëgg. Parce que Alaaji Maalik, booy xool ay téeram, da ngay xool téeram yu njëkk, Ifhaamul Munkiri Jaani, téeram bu njëkk, lu mu doon bind di tagg tijaan yeeg di wax ci ay xaqiiqa ak ay baatin. Ba mu demee Màkk ñëwaat, Kifaatu Raaxib bi, da ngay gis ni lu bari changé na ci lu mu doon wax, bay dal sax ci gars yi di woote xaqiiqa ak gars yi di bàyyi jaamu Yàlla naan xaqiiqa la ak yooyu yëpp bu dal seen kaw. Voilà, moo tax man damay jàpp ni ci paa yi moo ci tane woon quoi. Nit ku doon wër dëgg la.
Mais Alpha, est-ce que def nga benn
ba dee fekk ko ci quoi, loolu laa jàpp.
Xam nga Tijaan yi. Tijaan yi tuuti la ñuy wax ci Alaaji Malick, ñu si bari sëñ Babacar la ñuy wax.
Si, parce que voilà.
Dañuy jóge ci Cheikh Oumar, maanaam duñu doo dégg ñun la moom. Par exemple wax yu rëy yi ñuy wax nii, à part quelques genre wax yu ndaw, doo dégg ñu wax la ci moom. Tijaan yi, il ne parle pas de El Hadj Malick.
Li nga wax seetlu
comme ni Murid di waxee sëñ Tuubaa.
Si, li nga wax Seetlu am solo.
ñoom duñ ko wax. Te mag ñi dëkkoon ak moom Ndar fii. Alpha, histoire Ndar bi mu nekkee fii Ndar. Bi mu nekkee fii Ndar, mag ñu bare bare dañuy wax même gàmmu. Am na benn affaire bu ñuy nettal fi gàmm bi mu mujj def gàmmu. Gàmm moom diggante gee, diggante timis la woon ak gee. Année bi mu toogee dégg ay jigéen naan, am na magu Ndar yu koy nettali fii naan bu déwénee de dañuy waajal affaire bi fuddeenu nangam nangam. Mu ni ki mu toogaloon ñii lan la ñuy wax? Mu ni ko ah, ñun de suñ mbir mi ñuy def fii ci biir zawiya bi. Mu ni ko ragal naa ne loolu bon de ren lay dagg, parce que man luy jaxasaloo ay góor ak ay jigéen dootuma ko def. Année boobu il paraît ci la ko mujj def fii ci zawiya, parce que sama kër ak zawiya bi man matul 500 mètres. Mais liñ ko xamaloon daal mooy génn ci kër waaw.
Naam, pour wax insaaf rek, nit ki moom buy wax na waxee maanute rek. Voilà. Man lu ma jot a liir tey sëñ Bata Bawol, li ma liir ci ay téeram ci mujjantalu ay xaatuma munaajaat yi, mujjantalu dundam la ko bind.
Kooku mujjantal dund la ko bind. Comme kooku mënoo mujjantal sa mujjantal bind dund li nga bind loolu nga gëm. Moo tax man mënu ma ko jàppal ngànt ay ci sunna la ne woon, déedéet. Kooku sunna la ne woon moom vraiment xataa gënu ko rëy quoi. Loolu laa jàpp. Parce que mënul ñu ne téereem yu mujj lii la, xaatimatu munaajaati moom la mujjee bind, mooy déwante mujj ak Yàlla. Vraiment lu ci nekk ci téere yooyu, lu ci nekk ci ay ñombe, nekk ay ñombe, kooku da kon kooku luñ koy àtte, dañ koy àtte ci lu mu mujjee bind. Waaw, kenn day gis lu mu mujjee bind mooy li nga xam ne moo xaw a dëppoo ak sunna, ci lay bind Kifaayatu Raaxibiin, dellu ci ay Ibnu Taymiya, dellu ci ay naan suñu sang bi Ibnul Qayyim, ay yu mel noonu. Moo tax man su ma wax bi kulli insaaf rek, su ma wax bi kulli insaaf, dama koy jàppee comme ñu mel noonu ñoom imaam Ghazali, ñoom imaam Ar-Razi, Al Ashari, ñi nga xam ne ñoom dañ doon wër dëgg, dañ doon dem, mais amoon na lu ñu gëmoon, amoon na yenn pas-pas yu ñu amoon, mais bu ñu gisee lu dëgg rek mu leer leen, après dañuy dellu ginnaaw. Waaw, moo tax loolu laa jàppoon moom ku mel noonu, loolu laa jàppoon. Moo tax yenn wax yi mun na ko wax nag, parce que tasawuf jaar na tasawuf, défendre na tasawuf, défendre na xaqiqa ci Ifhamul Munkiril Jaani, ci téeram boobu défendre na tasawuf bu baax sax. Mais dangay gis mujjantalu lu mu mujjee bind tamit, boo ci sukkandikoo da ngay gis ni donte des na Kifaayatu Raaxib bi, da ngay gis ni des na ay mbir yu bari sax, mais da ngay gis lu bari caaxaan yu bari tasawuf tamit mu ngi ko doon dàq. Bon, léegi ñu dellu, waaw, ñu dellu léegi. Xam nga ñoom instant yi bëgg na pompe, bëgg na ngandal sëñ Babacar, mais xoolal fa la ko jëlee. Avant ñu takk mooy juróom bu jigéen, fa la tàmbalee. Ba moom bu ñu ñëwee, bu ko defee day préparer sëñ Babacar ba mu nice, nga xam yow bu la ko joxee rek yow force da ngay jël. Léegi da ko tàmbalee ci avant ñuy takk way juróom bu jigéen, waa ji fa la ko tàmbalee. Léegi nañ dem, léegi ñu ngi yemoon fa mu ko joxee can, mu jël ci can bi jox ko adiya. Waaw, ne ko di nga am doom joo xamante ni waaw day xam lu ci téere yi ak lu ci ginnaaw téere yi. Mais Alaaji Malik, Alaaji sëñ Babacar am na téere bu mu bind. Sëñ Babacar am na téere bu mu bind. Ci Yàlla, borom médaille yi, borom médaille de moo jaaxal, nee nañ mooy xutbu bi quoi. Tubaab bi takkal médaille.
Jaayante boobu la. Bi ci des, Al Amin maa ko jottalil, mu wax ni dafa am jamono ñëw, sëñ Babacar jël wagon xar yónnee ko soxna Roqee Njaay ca Ndar, jamono tabaski la. Ni ko séddale ko bokk yi. Ka ko yóbbu woon ba mu demee, soxna Roqee Njaay ni ko boo demee neel Babacar Yàlla na ko Yàlla bàjjanam fay.
Yal na ko Yàlla Allahu akbar.
bàjjanam fay. Kooku ñëw wax ko sëñ Babacar. Sëñ Babacar ba mu duggee saxaar dem Ndar ni ko waaw yaay, li nga wax ki ma yónni woon laa bëgg nga leeralal ma ko. Yàlla na la Yàlla ba Yàlla na la nee ko Yàlla na ko Yàlla bàjjanam fay. Soxna Roqee ni ko waaw, dama mës a ñëw ni Seydi Hadj Malick, nit ñi day am na ñu may tooñ sax naan ma Roqee day xamul njëkkeem. Seydi Hadj Malick ni ma yow Roqee Yàlla mooy sa njëkke.
Astaghfirullah.
Mu ni ko comme Yàllaay sama njëkke nag.
Astaghfirullah.
Njëkke mooy bàjjanu doom. Mu ni moo tax ma ni Yàlla.
La hawla wala quwwata illa billah. Gis ngeen tasawuf, tasawuf bon. Pour ngandal sëñ Babacar jël na Yàlla def ko njëkke quoi, njëkke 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 la lay doon jigéen, n'est-ce pas?
Ah, njëkk de jigéen laa ci xam.
Waaw, njëkke jigéen lu mën a doon, mënu nekk góor.
Waaw, jigéen laa ci xam.
Benn, jël na Yàlla def ko njëkke, jël na Yàlla def ko jigéen, jël na loo xam ni jigéen lañ ko xame mu askanale ko Yàlla. Yàlla bañ ko ne daa malaaka yi, ay malaaka yi ñooy doomam, ay doomam yu jigéen lañ, Yàlla dafa mer, mu ne am lahumul banaat, am lahul banaat wala humul banuun, ndax yéen yéenay jur ñu góor, man may jur ñu jigéen. Léegi yamoo foofu, mais xoolal kii fu mu àgg. Astaghfirullah alazim.
Kii mooy kii du mooy du xaw ma dut kenn mbay xaw ma moom la dut kenn mbay moom la de.
Ak ñoo ñemee wax yu rëy. Ku ci dàq wax sa morom wax ju rëy nga ne ma kii la, billahi wallahi.
Mbokk yi, jooy jooy day kii live bi quoi, bu leen ko envoyé. Bon, ku c'est vrai métti na ci xol. Ku mun jooy mun nga jooy ci sa xol quoi.
Yal na Yàlla sàmm ñu, jubal ñu, parce que ñi moom.
Maanaam gis nga fii ngay xamee Sénégal du ñu nekk ay naafiq. Dëkk bu gën a nekk Sénégal dëkku naafiq, dëkku hypocrite, wallahi amul. Kii fa la ko waxee lii, fa la ko waxee? Quartier général la ko waxee, télé bu ñëpp di seetaan la ko waxee. Télé boobu dañ koy diviser direct, xale, mag, góor, jigéen, ñëpp di ko seetaan. Fii la toog ne Yàlla dafa am njëkke. Kenn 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 naqarlu ko. Au contraire, day wax ñu koy appuyer di ko tàccu. Wax ji amul kenn si ñoom ku mu jaral nga jël sa vidéo saaga, déedéet, wala nga mer, déedéet. Mais ku fi ne woon sëriñ bi waxul dëgg, sëriñ bi waxul dëgg rek, soo ko waxoon, wallahi ñu rey la. Salopard yi temps yi passé gisoo leen Oustaz Ibrahima Gueye la ñu invité télé, ñoom ñëpp ñu génn, ku nekk di fen, ku nekk di wax. Yii gisoo leen ko, yii kii lu wax déggoo leen ko, saay-saay bu bon bi déggoo leen lu wax, dégg ngeen ko de. Mbaa mu àll yi ngeen doon ngeen ne nemm nemmaaral parce que garaawul, Yàlla bu ñu koy garaawul. Ay bu waxoon sëñ Tuubaa daa am njëkke, ay bu waxoon sëñ Tuubaa njëkke la. Instant maa ngi jéem a maîtriser wu saaga rek laa bëgg, wa rabbil kaaba. Kii na taxaw ne Sëriñ Tuubaa njëkke la, nga xool Sénégal suba na lay mel. Kii na taxaw ne Alaaji Malik njëkke la, njëkke soxna yi diw la, nga xool suba Sénégal nan lay mel. Kii na taxaw ne Baay Ñas njëkkey soxna diw la, nga xool suba Sénégal nan lay mel. Waaye nga toog ci ab télé bu ñëpp di seetaan, nga toog nga ne Yàlla njëkkay soxnay Alaaji Maalik la, njëkkay yaayu sëñ Babacar la. Dëkk bi na selaw, mel ni waxul dara. Moo tax seen dëkk bi Yàlla da leen di mbugal. Da ngeen di xëy xoolal ceeb di gën a cher, diwlin di gën a cher, location di gën a cher, ngeen xëy di gën a bekkoor, ngeen toog naan Sonko Jomaay, fekk du benn Sonko Jomaay. Xoolal, Yàlla moo leen di duma, Yàlla moo leen di làpp, ndax seen wax yi ngeen di wax ak lii ngeen di gëm ak naafiq bi ngeen naafiq. Yàlla yonente bi àgguñu leen fenn. Seeni sëriñ a leen ñor, du fenn fu leen Yàlla yonente bi àgg. Yàlla xam na ni vidéo bi maa koy doog a déglu, wa rabbil kaaba, maa koy doog a déglu. Musu moon xalaat dina agsi fii, wallahi maa ngi doon xaar leneen, maa ngi doon xaar mu wax leneen. Lu gën a yées tasawuf, lu gën a bon tasawuf, lu gën a bon tarixa amul. Wax yëpp tarixa nga koy déggee. Lii defu leen dara, xoolal, du leen, lii defu leen tus. Ngeen baal, mais dama koy dégluwaat pour mu am seede suñu ngi naa ma lan la wax ak yooyu.
Babacar jël wagon xar yónnee ko soxna Roqee Njaay ca Ndar, jamono tabaski la. Ni ko séddale ko bokk yi. Ka ko yóbbu woon ba mu demee, soxna Roqee Njaay ni ko boo demee neel Babacar yàlla na ko Yàlla bàjjanam fay.
Yal na ko Yàlla Allahu akbar.
bàjjanam fay. Kooku ñëw wax ko sëñ Babacar. Sëñ Babacar ba mu duggee saxaar dem Ndar ni ko waaw yaay, li nga wax ki ma yónni woon laa bëgg nga leeralal ma ko. Yal na la Yàlla ba, yal na la nee ko yal na ko Yàlla bàjjanam fay.
Soxna Roqaya ni ko waaw, dama mës a ñëw ni Seydi Hadji Malick, nit ñi day am na ñu may tooñ sax naan ma Roqaya day xamul njëkkeem. Seydi Hadji Malick ni ma yow Roqaya, Yàlla mooy sa njëkke. Mu ni ko comme Yàllaay sama njëkke nag, njëkke mooy bàjjanu doom.
Allahu akbar.
Mu ni moo tax ma ne Yàlla na la Yàlla Bàjjan, Yàlla ne ko Yàlla na ko Yàlla bàjjanam fay, ndax Yàlla mooy njëkkeem.
bàjjanam fay.
Ah, mooy premier njëkkeem. Loolu nag nga xam ni kon Yàlla
Dégg nga beneen doomi xaraam bi naan ko mooy premier njëkkam.
la Def mu taawloo ci
Di ko dëggal. Dégg nga ko de, maanaam wax ji defu ko dara, wax ji amul lenn lu mu ko def moom, amul lenn lu mu ko metti, mais mu koy gën a dëggal, nee na mooy premier jëkkam. Sénégal la ay nit di jël Yàlla di ko def njëkke. Sénégal lañ, Sénégal la. Kii mooy waxkatu tijaan yi, bokk na ci waxkatu tijaan yi gën a mag. Fu ne lañ koy yóbbu muy waxal tijaan yi, di leen woyal, di leen waxal lu nekk. Moo toog télé quartier général wax ko fa, télé seytaane bi. Non, ñi dañuy jeexal xol quoi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Masek ñëwal.
Maa ngi ziar, alhamdulilah, maa ngi nuyu mbooloo yëpp ñu nekk ci panel bi yëpp, maa leen di nuyu. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, nangul suñu wér koor, Yàlla taxawuñu ci feeñal dëggu Yàlla bi. Dama téye kaamil bi nii, am benn sama xel nekk ci benn aaya boo xam ni suratu Nuux la nekk. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqaara. Ma lakum la tarjuna lillahi waqaara. Lan moo tax joxu leen Yàlla respect? Maanaam pourquoi joxu leen borom bi subhanahu wa taala li moom? Maa lakum, lan moo leen dal Sénégal? Ban feebar moo nekk ci yéen? Magum jëmm bu toll nii, xoolal kii, mag bu toll nii di jox Yàlla famille. Xoolal moom waxul sax, kii moo raw yéeféeru démb yi. Yéeféeru démb yi dañ ne Yàlla am na doom, moom mu ni kii bàjjan. Xoolal, Yàlla bàjjanam la. Xoolal famille bu yaatu, famille bu yaatu ba bàjjan di ñëw. Xoolal kii dafa ne Yàlla am na doom, Yàlla am na doom, mais kii moom dafa ne bàjjan, Yàlla bàjjanam la. Xoolal bàjjan, bàjjan, xoolal bàjjan, ñaata famille moo nekk foofu? Maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samawatin tibaqa. Moo ko subhanallah, la ilaha illa allah, la ilaha illa allah. On est foutu, ñun c'est fini, ñun yàqu nañu, ñun non, ñun alku nañu, c'est fini. Te léegi boo waxoon sëriñ bi ñu la yow da ngay alku de. Benn sëriñ boo ci waxoon lu ñaaw ñu la yow da ngay alku de. Mais xoolal, xoolal paa bi toog di wax Yàlla, di waxal Yàlla ay bàjjan, di waxal Yàlla bàjjan. Doo lire commentaire ba gis ci kenn ne ko yow alku nga. Te effectivement paa bi dafa alku. Comment nu mu tudd? Lan mooy turam? Du kenn.
Xoolal li ma gën a lii gën a dagg sama xol. Xam nga ñoom ñoo ko tas, ñoom tijaan yi. Xoolal, xoolal nuñ ko titré: allahu akbar, l'histoire de Serigne Babacar Sy, les 33 jinn. Cey Yàlla, kenn du borom bone bi, borom bone kaane bi.
Oh.
Lu waa ji wax, xoolal jëkk bi yëngalu leen sax. Léegi pour te dire quoi, wàllu njëkk bi yëngalu ko moom. Xoolal, xam nga ñoom seen site bi, xam nga la moo leen ñor moom, la moo leen ñor ci wax ji mooy sëñ Babacar bi doo wax ak 313 jinne yi. Ñoom lii moo leen ñor quoi. Mais wax bu wax Yàlla daa am njëkke, non, yëngalu leen maître.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Du kenn, du kenn la, du kenn la tudd.
Xaw ma ko, ku bon kii kay, man dama bëgg ma sax xam nu mu tudd.
Du kenn la. Fenal na Yàlla de. Fekkee dul kenn nga, dul kenn, fenal nga Yàlla.
Ba dof ay paa yu réew.
Wallahi fenal nga Yàlla.
Ay magum jëmm yu réew yu xamadi ay
Xamadi, xamadi, réew.
Ñoo xam tekki dara quoi.
yaradi.
Toog lu leen neex wax ci Yàlla, lu leen neex wax ci Yàlla, lu leen neex wax ci yonente bi.
Wallahi.
Mooy Sénégal quoi, dëkk
Du kenn, xoolal, xoolal, gars yi bind nañ ko, du kenn la, du kenn la, moom la.
Du mujj fenn.
Moo réew.
Fenn du ko mujj.
Moo xamadi.
Mooy saay-saay.
Masseck fii lay toog rek ne sëñ bi daa juum. Ñu saaga ko, diaboliser ko, ay dañ lay porte plainte, xooli say photo, tas tuuma la, lu ñu def ko. Imbécile yi, boo leen bëggee xeex, am ngeen loo leen xeex, xeex leen lii. Ku taxaw naa Yàlla am na njëkke, da ngeen a bëgg a xeex rek, da ngeen xeexal diine, xeex leen lii. Wax yi mu ngeen ko dégg ci benn ibaadu, mu ngeen dégg benn sunnit muy wax ba manqué Yàlla respect, da ngeen ko mës a dégg? Da ngeen mës a dégg benn sunnit wax ba manqué Yàlla, manqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam respect? Léeg-léeg boo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak soxnaam sax ñu ne da ngaa manqué yonent, te loolu xadis la, yaa Aïcha wax ko, ñu koy nettali. Lii wax yi ci yéen lañ koy dégg, waxi bon yi ci yéen kese lañ koy dégg kese dong nag. War na ngeen bëgg nag ñu tëj suñu laaj, ñun mën nañu noppi ak salopard yi mel yaakaar ngeen ñun ñu noppi ak woyu yu mel nii quoi, xañu bon yu mel nii, yaakaar ngeen ñun ñu noppi ci ñoom. Tijaan la ki wax lii, tijaan la de, ki wax lii waxkatu tijaan la. Yàlla daa am njëkke furaas tëdde du mujj fenn, dara du ko dal nag. Léegi ñu dem ñu àggali. Non, kii bëgg moo sax àggali quoi, kii bëgg moo sax àggali quoi, salopard yi bon yi.
Musul julli aju ba pare sànni benn affaire naan ëllë ëllë ëllë, mu ni c'est du folklore, ku ko bañ deewal ngeen jël yóbbu yoon. Yéen seen duutee na mbay mi lii mu fenal Yàlla subhanahu wa taala, lan ngeen ci wax? Wala ñun dañoo bëggoo àndandoo ñun ñëpp, maanaam ñu def silence, noppindoo lii. Am ngeen seen télé, ñu invité leen, wax leen fa lu leen neex. Fii lañ koy dajjee, lépp lu xew ci télé yi daañ ko ramasser indi ko fii, incha Allah daañ ko dajji bu mu set. Ma ni Alhaaji Duut Kenn Mbay, wallahi fenal nga Yàlla, wallahi waxal nga Yàlla lu dul dëgg, te wallahi boo ko tuubut ba faatu ci safara dana la ñeel sa kàddu yi. Wallahi bu fekkee li nga wax dëgg la ci yow, nga fas loolu ba sa bakkan bi rot, man dey bés bu ma yëgee ni faatu nga, dinaa ne tooñkatu Yàlla ba faatu na. Yàlla lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, moom la waxal boppam. Yow nga jël Yàlla askanale ko bàjjanu aw nit, jël nit ni Yàlla mooy bàjjanam, ñeme toog suñu télé yi di ko wax, ngeen ni bu ko kenn weddi. Aha kay, daañ ko weddi. Ma ni Alhaaji Duut Kenn Mbay waxul dëgg, Yàlla jurul kenn, kenn juru ko. Bu fekkee mi ngi may dégg wala ñoñ bu nekk ci moom du ma dégg, na bàyyi xel wala mu jël sama vidéo mu yóbbu ko ci moom, ni ko Masseck Sarr nee na bàjjan gi nga bàjjanloo suñu borom subhanahu wa taala, nga déglu mu bu baax mbokk yow bi may déglu. Fekkee da nga bëgg yóbbu, dama ni Alhaaji Duut Kenn Mbay, yow mi jël suñu borom subhanahu wa taala nga waxal ko lu dul dëgg. Yàlla borom bi subhanahu wa taala dafa am benn saar bu ndaw bu mu génnee, mooy carte d'identité, muy sootul Ixlaas, muy xul huwa allahu ahad allahu samad, muy lam yalid walam yulad. Nga ni Yàlla c'est pas vrai, Duut Kenn loolu nga da nga ne Yàlla li mu wax amut. Ankay jur nga, yow Yàlla jur nga ba ki nga jur am na ay doom, ba yow Yàlla am nga doon nga bàjjan ci aw jigéen boo xam ne nit la ba pare bokk suñu tarixa. Ma ne Duut Kenn, wallahi waxu dëgg, wallahi fenal nga Yàlla, te lii boo ci faatoo safara dina la ñeel. Bu yeboo nga tuub lii, moo xam da nga tuub nit ñi gis ko wala nga tuub ko ci sa xol yow, mais wallahi sa kàddu bi boo ko tuubulee, wallahi boo deewee di nga dem safara. Mais nag bu mu leen jaaxal, ndax tarixa bi ci loolu la sosoo. Ab nit moo tëdd yeewu rek ne yonent bi moo ko jox benn salaatu boo xam ne moo gën ko jàng Quran bi 60,000 yoon. Kon doomu naar la, li mu wax ci berkele bi la ko déggee, ndax ki sos tarixa bi ci lii la ko sosee, ci wax joo xam ni amul fu ñu koy fekk ci àdduna. Kon nag képp ku ci ne da ngay mel ni moom rek, moom kay ñaar rek moo mën a am, gën a wex wala gën a yolom. Dama gis ne ñoom dañu gën a wex. Yal na Yàlla defal leen dégg ak topp, yal na Yàlla jubal leen, yal na Yàlla fexe seen kaddu yi wallahi mu jeex seen gémmiñ yi, seen kaddu yi wallahi yal na nekk suñu borom subhanahu wa taala bal, ndax bu ko defut dañu ñu mës a boole ñun ñépp Sénégal rek suñu borom subhanahu wa taala mbugal nu.
Li ñu may chance nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin, moom mu bare wala mu néew, am na ñuy weddi, am na ñoo xam ne moom pare nañu chaque semaine benn jour ci semaine bi ñu weddi képp koo xam ne fenal nga Yàlla. Te Alhaaji Duut Kenn Mbay, wallahi waxu dëgg, fenal nga Yàlla, te wallahi boo ko tuubalee safara ñeel na la. Yàlla amul bàjjan, Yàlla du bàjjan, jurul kenn te kenn juru ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaakaar naa ñu fi nekk ñëpp ay jullit lañ. Xaw ma ñaataa fi nekk. Ñu fi nekk ñëpp ay jullit lañ. Ñuy seetaan ci sama yaakaar boobu, ci sama yaakaar. Bépp jullit boo xam ni wax ji mettiwu la, yow nga xoolaat sam njullite. Bépp jullit bu dégg lii, wax ji mettiwu la, ñu ne Yàlla am na wujju, amul dara lu mu def ci yow, yow sax war nga ko xoolaat. War nga tax nga xoolaat sam ngëm Yàlla, yow fan nga toll ci Yàlla. Ku ci gëm tariixa ci yéen ñu nekk fii, ku ci gëm tariixa, léegi xalaatal yow, bu fekkee lii mettiwuñ la, léegi xalaatal buñ ko waxoon sa sëriñ naka lay mel. Léegi bu fekkee wax ji mettiwu la rek, nga xalaat ne bu doon sa sëriñ la, nga xam ne dalay metti, yow xoolaatal yow foo teg Yàlla. Xam moom yéen a ngi dégg li may wax. Bu fekkee jullit nga, wax ji mettiwu la, xoolaatal sa ngëm Yàlla. Bu fekkee jullit nga nekk fi bokk ci tariixa, wax ji defu la dara, léegi xalaatal buñ ko xool sa sëriñ, sa xel ne la oh comme dina metti, ko yow xoolaatal sa bëgg Yàlla yow. Naam. Farag Yàlla, boo amee loo ci sànni wala Bachir.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Macha Allah, kàddu yi am na solo lool lool lool. Wax dëgg Yàlla, man sax damaa sax xaw a soxewu quoi, parce que man yaakaaroon naa ne genre wax yi Bawol la ëppee quoi, mais ndekete am na fii, am na si tarixa tijaan. Vraiment wax bi rëy na lool lool.
Ñoom ñëpp a yem.
Ndax maanaam
Al kufru milla waahida, ñoom ñëpp a yem.
Ndax dara gënul, maanaam dara gënul yéeme. Yow nga jël ku toll ne borom subhaana nga jël ko daal def ko benn jeeg daal boobu boo xam ne ab danga kaa jël def ko benn jeeg mu nekk ab bàjjenu jàmbur benn paa. Léegi nag bu fekkee nit ki am na, maanaam am na fit dem jël Yàlla def ko ab bàjjen ba mu dem di nekk ab njëkke, kon kooku bu juddoo bu toogee naan ay xare Badar fekke naa, kon kooku foofu la ko jëlee. Parce que ku dem ba naan sama cicatrice bi xare Badar laa ko jëlee, te yow ñu nettali la ñu ne yow sa yaay bi muy sëyee Yàlla moo nekkoon sa njëkke baay, kon boo fenee fen bu toll noonu dañ naan kon kooku dakaa doon amaana, kon kooku dafa doon ay fen. Kon wax dëgg Yàlla doy na war lool, doy na waar lool, parce que tey jii bu fekkee tey dem nañ ba toll di wax wax yi si biir suñu, maanaam biir réewu Sénégal, ñëpp def part ñu koy waxee télé yi, ñëpp di la joxe nopp, te yow kenn ku toog ci biir télé yi wax maanaam subhaan doo sax comprendre. Te jamono yi la si ginnaaw rek fii la ñu jàppoon ku mel ne Oustaz Mame Gor Ndiaye Rachid, ci lan, ci affaire ñàkk fayda, yóbbu ko kaso. Oustaz Omar Sall noonu, te kooku waxul lii, kooku Yàlla wax li wax, ñu jàpp ko yóbbu ko kaso tëj ko. Te tey jii nit a ngi toog si seen biir télé, ngeen toog seeni biir néeg jàppal ko seeni doom ak seeni jabar, mu xottil Yàlla ab saaga dem ñibbi këram. Te tey jii ku toogoon foofu mu ne Alaaji Maalik jeeg la woon, ñu yóbbu ko kaso tëj. Ku toogoon ne Sénégal ne Sëñ Tuubaa jeeg la, ñu yóbbu ko kaso tëj. Te Yàlla nag bu leen neexee ngeen nekk Yàlla jeeg la, bu leen neexee ngeen ne Yàlla góor jigéen, lu leen neex ngeen wax Yàlla daal, ngeen nekk seen jàmm. Mais daal seen paa yi du ngeen ci laal kenn. Waaw, mais baax na, incha Allah lépp dina leer. Lii rek maanaam lii day gën a leeral seeni caaxaan, seeni caaxaan day gën a leer rek, parce que nit ñi ñu ngi yeewu, kenn dofatul. Instant bii nii seen lépp nuyu noonu toog xalaat ba mu neexal ne Yàlla moo nekkoon njëkk sàngam, nga yaakaar ne loolu dañ ci topp nit di ci ngawte ngawte. Déedéet, dañuy dem xool li Yàlla wax, ndax Yàlla dina fi bàyyi ñi nga xamante ne ñoom ñooy xëy di wax kàddu Yàlla yi guddi ak bëccëg, ñu koy leeral. Yéen lu ngeen lëntat gaay yi dañ ko gën a leeral. Voilà, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Oustaz Alpha ak ñoom Masek Sarr ak ñeneen gaay yu mel ne yéen nga xamante ne yéen a ngi taxaw chaque jour di bàyyi seen waar ci biir toolu borom subhanahu wa taala, di leeralal nit ñi li Yàlla wax ak yonentam. Parce que lii lu doy waar, bu nit demee am fi toog si biir télé naan Yàlla moo nekkoon njëkke bàyyi diw, ah, toog leen fi ngeen toog ne kii si boppam wax lii waxul dëgg, duutu kenn xaw ma duutu kenn may la tudd, xaw ma duutu, xaw ma nag, mais maanaam sa tur bi sax dafa xaw a nduroog maanaam Duudu, yow da nga duudal Yàlla si boppam, maanaam ci gàttal. Waaw, ngeen baal ma si kàddu gi, mais li nga wax ni doy na waar lool te ñaaw na lool, wax bu ñaaw la, wax bi jaarul ci ab julit muy wax lii, jékkul ci ab julit muy wax lii. Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Naam, Dara. Dara newu fi. Kan ak kan ak kan? Ok, ñu dem.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.